Jëf mbokk internet Actubuzz TV, jërë ngeen jëf. Ñoomati mbégte, contentement bu baax a baax. Ñu ngi amati mbégte bu baax toog ak sëñ Modou Touré, ñu fas yéene FC moom ay waxtaan tey, waxtaan am solo lool ci mbir Babacar jëm ci li nga xamante ne mooy ci côté ñaan. Ku ne ñaan nag xam ci li nga xamante ne Yàlla suñu borom may na ko ci li nga xamante ne tey tawhid bu baax a baax a baax. Sëñ Modou Touré, ñu ngi leen nuyu baax di la siyaare.
Waaleykum salaam wa rahmatullah. Mbokk yi, maa ngi leen di nuyu ci nekk ci turam ak ci santam, di wax mbokki Sénégal gépp asalaamaaleykum wa rahmatullah, di jiital ci nuyoo bi ak ziar bi xalifa généraux yi fi nekk yëpp, di ñaan Yàlla suñu borom bi tabaaraka wa taala gën leen a may ak wér te gën a dëgëral seeni cër te doon leen tawfiix ak sutura ak yërmande ba yéene bi ñu am ci liggéeyal ko ci islaam, Yàlla suñu borom may leen ak mottali. Di la wax ni waaleykum salaam wa rahmatullah.
Jërëjëf sëñ Modou Touré, fi may dugg ak yow rek mooy ci li nga xamante ne mooy ci waxtaan am solo bi. Tout le temps dañuy gis tey waxtaan lu bari ci côté xam-xam ngay gën a inspiré wu, ci ngay gën a mën a waxtaan ci lu baree baree bari. Ñu gis que ne bari na tey ay ñaankat yoo xamante ne tey ñi dañuy fétiche, ñi dañuy dugg ci leneen ak leneen et cetera, mais tout le temps dañuy gis yow ci wàllum astral ngay gën a xuus, ci gën a waxtaan ak doomu aadama yi. Lan la?
Waaw, dañuy dolli sant Yàlla sunu borom bi tabaaraka wa taala bu baax, ndaxte wax dëgg Yàlla alquran rek mooy dëgg. Te it lu dul alquran nag ak neen la. Ci man lu ma jàpp, lu dul alquran ak neen la, ndax alquran Yàlla sunu borom bi moom moo ñu ko jàppaloo, jaarale ko ci ay yéenanteem, indi ci ay xiste yu baree baree bare yoo xam ne yàgg naa koo waxtaanee ci sama émission. Alquran nag, képp koo xam ne si jàpp nga ci te jàpp nga koy jàpp te mu doon lu dëggu ci yow, lépp loo xam ne si yaa ngi ko ci wut, Yàlla sunu borom lan la ci defal tawfiix. Lu dul alquran nag ak neen la, te it du la may ak mujj gu rafet ala kulli xaal. Te it dañoo judd fekk sunuy maam ak sunuy baay daan jëfandikoo alquran, ndax moom la islaam santaane, te it moom lañu xam ñun niti jullit ñi. Ñu ñëw nag nekk ci yoon woowu, di ñaan Yàlla suñu borom dëkkee ñu ci may ndam, ndax alhamdulilahi rabbil alamina ñu ngi ciy am tawfiix bu baax a baax a baax, ba mosuñu ciy am gàllankoor, mosuñ cee jëflanteeg nit tamit gàcce di ci am. Kon dañ koy sant Yàlla. Maa ngi sant Yàlla nag sunu borom bu baax, ndax mbooleem koo xam ne si Yàlla sunu borom dogal na mu mës a jëflanteeg man ci diirub 3 at yii ni, amul kenn ku ma mën a seedeel, moo xam muy béjjën wala xaaw wala pettaaw wala lu mu mënti doon, loo xam ne si méngoog nag dara njabar lu jigee ci man jëm ci doomu aadama yi, rawat na ci client yi. Te it ala kulli xaali nag ñi may Yàlla sunu borom di booleel, alhamdulilahi rabbil alamina, seeni aajoo ngi faju bu baax a baax. Ma ciy dolli sant sunu borom, ndax lépp Yàlla la, dara du ci man. Di la wax ne kon mën nañoo jàll ci leen.
Jërëjëf, loolu nekkoon na question boo xamante ne fi ma laaj la ko balaa ñu avancer si leneen. Mais bi may dugg ak yow rek mooy ci côté li nga xamante ne mooy ci mbirum mu seet. Parce que ci ba léegi ci côté ñaan nga xamante ne tey ci côté xam-xam laay dugg ak yow. Bu ñëwee seet nag ba na lu mu wundu. Parce que am na ñoo xam dañuy seet ci ay petaaw, ñi di seet ci ay béjjén, ñi xaalis, ñi ci ndox, ñi ci raml. Mais ban seet moo ci gën a valable wala ban moo ci gën a gaaw a gis yittee doomu adama bi? Parce que am na dañaa ni seet bi kii du ñu gaaw du gis suñuy mbir.
Waa, xam nga seet lu wér la. Te it macha Allah tabaarakallah, mën naa ne bari na ci yu wér lool. Te it man damaa nekk nit koo xam ne si xam-xam bu waay mën di am, man bu ma umpee rek mënuma caa wax. Man li ma am laa mën a wax, li may seetee laa mën a wax. Keneen bu toogee fee daan ne nangam lay seetee, amaana la mu wax mën naa doon dëgg. Bu fekkee ne man sama xel ak sama xam-xam gàtt na ci côté boobu, boobaa duma ci mën a sori, ndax xawma ci lu bari. Waaye man li nga xam ne si man dinaa ko seetee, di ko puukarewoo, di ko tiitaroo, génnut alquraanu karim. Dinaa seet ci alquran, dinaa seet ci naafila, dinaa seet tamit ci wàllum kurus. Te it ñi may jëflanteel, alhamdulilahi rabbil alamina, man damay seetal nit ba noppi mu waat ci màggaay ak sunu borom, daan ne bàyyiwoo dara ci man, jëx ren nga may gis. Seet nag parfois mën nga koo defal nit ay mbiram lëndëm lool, ndax da ciy am ay bis yoo xam ne si boo ci dee seetal nit, pour nga wax ko lu leer day jafe, doo ko mën a wax leen lu leer. Bu fekkee ne nit la koo xam si nag yàkkamtiwul dara ci diggante jëflante bi, tegu la benn pression, mën ngaa jël sa temps bu baax a baax, xam ne kii ñëw ci yow dafa am ci yow yaakaar. Seetaan la, seetaan naat la, bàyyi la xel bu baax a baax, sa xam-xam dugg ko, ñor ko, mu bàyyi la xel, mu yaakaar la. Kooku jox ko àqam ju mat sëkk, fexe ba yaakaar jooju nga xam ne si am na ko ci yow, bu mu tas. Alaa kulli xaal, am na ñoo xam tey jii nii buñ la yónnee woon tey jii nii seen mbir, daan na la seetal ma tey, daan na la seetal ma, duñ la may jàmm mukk.
Te seet du noonu. Man parfois damay seetaan ay sëriñ ñu ne dañuy seet jooni jooni. Man nag daf may xaw a jaaxal, du ma ko weddi, waaye daf may xaw a jaaxal.
Seet jooni jooni.
Seet léegi gis léegi daf may xaw a jaaxal, ndax da ci am ci doomu aadama yoo xam si mën nañoo dem ci sëriñ di ko seetloo. Mën na leen a wax loo xam ne si dañ naan liñ ma wax daal dara amu ci. Naan kii xawma lan la ma doon wax. Amaana mën na leen a seetal, amaana mën na leen a bañ a seetal, waaye da ci am bis yoo xam ne si mënoo cee seetal nit ba wax ko lu leer. Alaa kulli xaal, xam-xam la nag moo tax mënuma koo yaatal lool lool lool. Waaye am na ci bis yoo xam si mënoo cee seetal nit ba wax ko lu leer, ndax bis yooyu day lëndëm, day fatt. Am na ci doomu aadama yoo xam ne ci suba gi nga leen mën a seetal gis leen, am na ñoo xam ne ci ngoon nga leen mën a seetal gis leen, am ñoo xam ne ci digg naaj wu tàng, am ñoo xam ne guddi gi nga leen di mën a seetal gis leen. Waaye loolu lépp nag jox ko àqam bu mat sëkk, jël ci sa temps ba ki la yaakaar ginnaaw ba mu yaakaar Yàlla sunu borom ba noppi te bàyyi la xel, fexeel ba booy wax ak moom nga wax ak moom loo xam si dana ko mën a dégg te dana xam ne li nga koy wax nii xam-xam bu wér la. Alaa kulli xaal, seet nag dama ciy sant sama borom. Yàgg naa kaa wax ci ay jataay, am ñoo xam ne si ñi ngi ma ciy dajji. Dama koy delluwaat ci màggaay sunu borom. Ba ci néew bi nekk ci biir bàmmeelam mën naa koo seet ba xam nu mu tëddee. Ba ci doomu aadama bi nga xam ne si day dund, bu fekkee ne ay légit nekk na ci yaram, mën naa koo seet ba génneel ko légit. Ba ci ki nga xam ne si dafa tawat, mën naa koo seetal ba xamal ko ne ko ba xam tawat gi dana ci jug wala du ci jug. Loolu lépp seet da koy wane. Mais am na ci yoo xam ne si boo koy wax ci émission, tommante ki ngay diglu niveau am soriwut te amewut xam-xam bi, pour mu dëkkale la foo dëkku day yomb. Moo tax yu ci baree bari ci diggante sa diggante ki ngay jëflanteel nga koy mën a leeral dëgg-dëgg, mu mën a leer ci boppam, nga wan ko tamit xam-xam bi mu gis dootu ko mën a weddi. Waaye seet moom alhamdulilah daal, sant nañ ci sunu borom. Mën nañ cee xam nit koo xam ne si àddunaam dana baax, mën nañ cee xam tamit koo xam ne si àddunaam mën naa yàqu. Ku àddunaam gàllankoor danañ ko ci xam, ku àddunaam nar a defaru tamit danañ ko ci xam. Alaa kulli xaal, koo xam ne si tamit ay mbiram nar naa jakk, yoon wa koy jagal tamit seet gi dana ko génnee ñu wax ko ko alaa kulli xaal. Kon mën nañoo jàll ci leen.
Mën nañu jàll ci leen. Jërëjëf sëñ Modou Touré, loolu am na solo lool ci li nga xamante mooy ci côté seet li ñuy waxtaanee léegi léegi. Beneen li nga xamante ne maa ngi la ci bëgg a laaj léegi léegi mooy ci mbirum xalwatu. Est-ce que xalwa da ngeen koy dugal nit ku ne wala dem période bu doomu adama di toll, wala ay mbiram fu muy toll pour ngeen dugal ko ci li nga xam mooy ci côté xalwa?
Waaw, xam nga xalwa yàgg naa koo waxtaane ci sama émission. Mën nañoo wax ne moom mooy nday ñaan yi. Xalwa mën naa wax ne tamit mooy ñaan gi gën a diis ci ñaan yi ci ki koy deflu. Mën naa woyof nag ci ki koy deflu tamit, ndax am am yi bokkut, man-man yi tamit tolluwut, xol yi tamit bokkuñu. Am na ñoo xam ne danañ am man waaye duñ am xol bu nangu bu nangoo joxe. Am na ñoo xam ne ngir seen mbir jàkk dana leen jaral lu ne. Waaye xalwatu dama ne sëriñ bi koy dugg war naa nekk koo xam ne si ku jubóog boroomam la, ku sell la. War naa nekk nit koo xam ne si aw làmminam tamit du wax lu du dëgg, tey du lekk riba. Ala kulli xaalin. Tey na doon nit koo xam ne si dana am ragal Yàlla gu mat sëkk. Xalwa néeg ba nga koy duggee dana am rawxaan bu fa ne. Rawxaan woowu yow sa jëm bopp boo demee bay dugg ci biir xalwatu bi, ci biir néeg ba am na ñaan goo xam ne si moom ngay def ngir mën a jubóog moom ngeen nekk nekkin wu rafet. Bu fekkee ne tey jii ni def nga ko tey mënoo leen a juboo, mënta génn bokk, am na ñaan koo xam boo ko defee ala kulli xaal day génn yaatal la. Fekkee ne def nga ko te mënta génn yaatal la, am na ñaan gooy def goo xam ne si maanaam danga fi nekk mu nekk fi te du la yàqal. Xalwa nit dana ko dugg ci ñaareelu fan mu faatu ci biir néeg bi. Nit dana ko dugg génn daal di dof. Nit dana ko dugg génn ay mbiram yàqu ba faaw, kam ko dugal ay mbiram jag ba faaw. Li ko waral nag mooy dafa am aw yoon. Yow sëriñ bi la nga xam ne si xalwatu bi laaj na ko, def ko. Ki nga xam ne mi ngi la koy duggloo tamit sart yi xalwatu laaj na ko def. Yooyu bu ci dajee rek xalwatu moom bal la boo xam ne si maanaam bal buy tàkk lay doon. Koo ko mën di duggal ngëm-ngëm bu mat sëkk bu doxee sa digganteeg moom, yow mi koy duggal ngëm-ngëm bu mat sëkk dox sa digganteeg Yàlla te xam-xam ba nga maîtriser ko am ko am bu wér, koo ko duggal boo génnee aajoom faju ba faw ba faw ci diir bu gàtt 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 ci lu dul mat ay weer mukk. Moo xam koo xam ne si dafa bëgg ay oto yu bari wala ay kër yu bari, wala koo xam dafa bëgg ay bien yoo xam ne si dana fi nekk dund ba jóge fe te du ñàkk, ay doomam tamit da duñ tumuranke. Ala kulli xaalin xalwa dogal. Parfois da ngay gis benn milliardaire wala benn millionnaire boo xam si mën nañ koo giñ nan alalam ji fu mu koy jëlee nangam ak nangam. Fekk na dafa daje koo xam ne si dafa ubbi ay buddam. Bu fekkee ne ay mbiram dafa fayoon mu taal ay mbiram mu amuk yëkkati ko, nga xam ne si day am bayra ba noppi am teraanga. Xalwatu dama ko yàgg wax, képp ku la ko duggal ba génn te say aajo fajuwut ci diir bu gàtt gàtt lu ci lu matul 3 weer, bu fekkee ne yow sa jëm bopp am nga fulla topp ko mu delloo la sa alal baa nga yóbbu ko ci yoon.
Man rus naa di duggal nit xalwatu aajam du faju, man sama jëm bopp. Alaa kulli xaal.
Jërëjëf sëñ Modou Touré, loolu am na solo lool ci ki nga xamante ne mooy ci côté xalwa Babacar. Muy waxtaan boo xamante ne waxtaan bu am solo la. Naan la suñuy waxtaan moom day am solo trop, tout le temps dañuy waxtaan ay xam-xam yu am solo lool. Mais deneen li may laaj mooy ci wàllum noob, parce que jamono ji gis nañ que ne noob yan façon ñoo ci am?
Waa, xam nga noob façon yi ci am bari na. Noob jafe na, jafewut. Ci kum jafe mooy ki nga xam ne si réere na xam-xamu noob, parce que ñii ñaan bari nañ lool sax. Donte man sama ngëm-ngëm laa wax de, sëriñ si luñ bari bari rek doyut. Man sama ngëm-ngëm. Parce que médecins yi lu ñu bari bari doyut. Parce que ñi wopp dañoo bari.
Waaw.
Da ngay am ngëm-ngëm ne àdduna bi ñëpp ami jafe-jafe. Te ku ci nekk sa jafe-jafe boo sañoon gis ku la ko saafaral. Ala kulli xaal, ba ci sëriñ si ñaan sax ñoom ci seen biir parfois dañuy ami jafe-jafe te buñ sañoon tàqale kook seeni jafe-jafe. Waaye ñaan ak ay xeeti noob ak yooyu yëpp dafa am aw yoon. Mën ngaa jaar ci 10 sëriñ ñu defal la nopp doo ci gis dara. Nga jaar ci kenn mu defal la ko nga teg ci sa bët. Du caaga ne ña nga jaar dañoo mënut. Tey ji mën ngaa jaar ci nit mu lay noobal mu am xam-xam bi lool. Mu defal la ba noppi tommanteeg ndaw sa ngay noob am na ko la fa jiitu noob ko noob gu dëgër, ndaw si mën na laa bëgg te du ma sa ñëw. Yow mi koy noobloo tamit am na ay gàllankoor yu mën a nekk ci yow ba alaa kulli xaal lu mu la ñaanal pour mu jàpp day jafe. Ndax mën naa fekk ci yow ay cat wala ay àndandoo rab wala ay def-def yoo xam ne si sa mbir yëpp ay ubbu. Nga xam ne si yow moom intention bi mu amee mooy la nga ko diis rek, maanaam mu ñaanal la ci loolu te yem ci.
Kese.
Moo tax nit ki dafa war di jiital di defar aw yaramam ba mu set wicc, fu mu toll tamit di aar boppam. Ala kulli xaal. Noob nag ngir maanaam nga def léegi gis léegi dafa sukkandiku ci lenn, muy xam-xamu biddiw. Donte nag mën ngaa tëb tëb rek def, jàpp benn bis rek def noob nga jàpp tommanteeg xëy na bis ba nga tëb tëb def ko biddiwam ci la war a génn. Ndax nit koo xam mi ngi dëkkee sangoo kaaraange, dëkkee takk kaaraange, kooku pour nga liggéey ko jàpp ko yombut. Dafa am yoon woo koy jaar muy liñ naan xilmu nujum, di xam-xamu biddiw. Xam-xamu biddiw boobu boo ko dee jëfandikoo, xam turu ndaw si ak santam, xam turu yaayam ak santam, mën ngaa wàccee nga xool kii nii biddiwam ban bis lay génn ak rawxaanam, ak bis boobu ban waxtu la ciy génn ak ban heure la ciy génn. Bu fekkee ne sëriñ la boo xam ne si ragal na Yàlla, yëkkati saw nga yëkkati aw ñaq saw ñaq jox ko pour mu war la caa ñaanal. Donte kii biddiwam rawxaanam mi ngi war a génn 4 heures, 5 heures, heure boobu la war a toog ñaanal la ko. Man li ma nanguwut man sama jëm bopp mooy ki la yaakaar ba yëkkati aw ñaqam jox la, xamoo nan la ko amee ak nan la def ba am ko. Mu am ci yow yaakaar jox la ko. Liggéey bi nga war koo liggéey 5 heures, 5 heures fekk la ca lal ba ngay xarang. Loolu kuy woote wu ab sëriñ du ko def.
Dëgg la.
Parce que kee la mu yëkkati di la ko jox amaana ca ngay dundal sa bopp di ca dundal sa njaboot. Kon kay yëkkati teraanga jooju di ko jox, fexeel ba yow sa jëmmi bopp balaa aw ñaqama fenn ay aajoom faju. Noob man sama jëm bopp képp ku ma koy liggéeyal mën naa diire semaine. Parce que bu fekkee ne da ngaa ñëw tey jii ci man samedi, tommantee ki ngay noob lu biddiwoom ak rawxaana mi ngi génn samedi wala muy génn ajjuma, bu ma ko seetee ba xam ne ajjuma googu la, ajjuma googu rek laa ko mën a liggéey, ajjuma googu rek. Moo tax man dama dul bëgg ku may ñaan loo di ma teg pression, parce que man aw daray caaxaan ni ko ci man. Yow miy ñëw ci man tamit bul jàpp ne yaa ma soxla, jàppal ne addunaa ma soxla. Ni nga ma soxlaa noonu la ma keneen ak keneen ak keneen soxlaa. Kon bul ma teg pression. Ñaan amul kenn ku ma ciy jëflanteel ba gàcce di dox sama digganteeg moom. Nit nag du la yëkkati xaalisam ba noppi nga naan dama laa fàtte. Loolu jékkut jaaduwut te it na ma Yàlla suñu borom déggal, waaye daa am lu muy nduru. Muy njublan. Waaye sëriñ si nag moom nañ gën a defaruwaat, gën a xamaat seen bopp, gën a amaat gëdd bi leen Yàlla suñu borom jox. Parce que li ñu yor du ay caaxaan, kon buñ ko sàgganee mën nañoo jàll ci leen ko.
Jërëjëf, loolu am na solo lool. Mooy li ñuy waxtaane léegi-léegi ci côté noob. Mooy lu am importance trop, ah. Mais damay ñëw ci côté li nga xamante ne mooy ci côté mu kayit, mais surtout mi nga xamante jamono ji ñi nga xamante ne dañoo nekk bitim réew soxla ay kayit, jafe-jafe boobu.
Waa, xam nga mbirum kayit, képp koo xam ne si man sama jëm bopp maa ngi ciy jëflante ak yow. Ala kulli xaalin, bu fekkee ne am nga CP, ñu waxtaan man ak yow ba dégg ci ay kàddu. Man bu ma la ñaanal damay seet say mbir ba noppi. Bu fekkee ne mën naa laa ñaanal dama naa la mën naa ko. Waaye bu mu leeree naññ yow mii say aajo du fajoo ci man, dama la koy teel a wax nga génne ci sam xel. Waaye ñaani kayit képp koo xam ne si maa ngi ciy jëflante ak yow nga am CP, ba nga jot ci ñaan yi nga jëfandikoo ko, amaana weer woowu noonu dama daan wax naan 3 weer, waaye weer woowu noonu boo moytu doo ko génn.
Dafa bari nag ñuy ñaanloo ci kayit, amuñu CP, amuñu rendez-vous, amuñu dara, ñëw rek bëgg a ñaanloo nit ki ci kayit tamit.
Mais xam nga nit ñi pour ñu am xel mu dal, faaw nga bind jox leen ñu sangu baa ñu takk.
Surtout.
Parce que boo leen dee ñaan ñaanu kurus dañuy sikk sàkk. Te ñaan bu ci sikk sàkk amee rek, ka nga ñaanal bu la joxoon 1 milliard sax maanaam dara du ko jariñ. 1 milliard bu la ko joxoon di sikk sàkk, xelam maanaam di am lu muy dute, ala kulli xaal ñaan nga du nangu. Parce que ñaan dafa ànd ak xel mu dal. Te ñi ëpp ci nit ñi pour seen xel dal faaw nga bind jox leen ñu naan wala ñu sangu wala ñu takk. Ci loolu lañ mën a amee xel mu dal. Moo tax ci loolu ngay mën di jëflante ak ñoom. Waaye noob wala ñaanu kayit, nit ki fu mu mën di nekk, yow sa jëm bopp mën ngaa toog fi nga toog nga liggéeyal ko ko. Genn ñaan la goo xam ne si maanaam ñaan gi nga xam si daa war a àgg ci ki koy ñaanlu ci force. Muy koo xam ne benn dafa nekk bitim réew, am ak yoon problème ñu war koo àtte, muy loo xam ne da ko war a sël moo ngir am ca ndam. Wa ilaa ay liggéey nekk ci yaramam, loolu lu mu war a sangoo la ngir mu dañ ndax ci yaramam la ne. Wa ilaa mu doon koo xam ne si cat dafa nekk ci moom. Wa ilaa mu doon koo xam ne si rab dafa nekk ci moom. Man rab mënuma koo rey, waaye mën naa laa ñaan loo xam si dootu la ci yàqalati mukk.
Dëgg la.
Parce que man rab gisuma ko ba koy rey. Moomu ëpp xam-xam fuuf. Man lu may def dama koy waaj te moom lu muy def du ko waaj.
Du ko waaj.
Kon kooku man su ma nee mën naa koo rey, yow mi ñëw war ngaa xam ne man li may wax dara wéru ci.
Dëgg la de.
Parce que ku ma gisut mënuma koo rey. Dama lay wax leer nañ, lu ma mënu dama naa la mënuma.
Dëgg la.
Waaye ñaanu kayit képp kuñ ciy jëflanteel, ala kulli xaalin, bu fekkee ne ngëm-ngëm gu mat sëkk nekk na ci yow, diir bu gàtt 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 nga jot ci say kayit ala kulli xaal.
Incha Allah. Jërëjëf sëñ Modou Touré, loolu am na solo lool ci li nga xamante ne mooy ci waxtaan bi nga xamante ne ñu ngi koy waxtaanee. Mais damay ñëw yow ci li mbir mi nga xamante ne mbirum samp. Samp nag bari na ay façon, ah. Waaye ku ne bëgg nga samp kër, samp léegi et cetera. Place bi ngay liggéey wala samp samp.
Waa, xam nga samp dafa laaj liggéey bu metti moom ñaan xalwatu, ndax xalwatu bu fekkee ne moom mooy nday ñaan yi, mën ngaa wax ne kon samp mooy bàyyi ñaan yi. Ndax ñoom ñaar seen différence tuuti la. Samp nit ki ngir mu amul yëkkati ko ba faw, tedd ba faw, loolu yow la nga bëgg rek xam nga ne du ay caaxaan. Te it liggéeyam lu metti la. Gis nga sëriñ si dañ leen a war a jox seen àq, jox leen seen gëdd. Yow nga am soxlay ay milliards di ñaanloo ab sëriñ naan da ngay am xemmem def di yëkkati ay 300 000 ak 500 000 ba noppi mu rëy ci yow. Yow bul xool li nga joxe, xoolal li ngay ñaan pour am ko. Man parfois damay seetaan samay vidéo ñuy commentaire naan sëñ Modou mi du ñaanal néew gi doole, du sëriñ bu ndaw ak la muy laaj dafa seer ak man damaa xam li ma yor mooy lan.
Dëgg la.
Du ma ko fowee, du ma ko sàggane.
Waaw, loolu Ñaañ koy demandé.
Man sama teraanga ci la nekk, du ma ko fowee, du ma ko sàggane.
Dëgg la.
Mais l'essentiel que ku mu mën di ñëw ala kulli xaalin bala maa am jàmm say aaju dana faju. Samp dafa laaj nit ki boo ko waree mën a seetal 3 jours yu tegaloo, 3 fan yu tegaloo, seetal ko 3 fan yu tegaloo, xam dëgg-dëgg lan moo gàllankoor ay mbiram ak lan moo mën a ubbi ay mbiram ba lum laal rek macha Allah day taw feexe. Lum laal day taw feexe. Fexe ba moom tamit képp koo xam ne si jiim na koo fexeel dana ñëw ba ci bëti woo moom sukk baalu ko àq.
Est-ce que
Ndax samp nit nga wax, da ngay dindil nekk ci moom, installé ci kaaraangeeg yooyu yëpp, ay cat ak yooyu yëpp da nga koy installé ci yaramam ba cat maanaam làmmiñ waay ak bët bu aay lu mu aay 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 day mel ne teen bu të ci nit ñi. Dañuy wax ba sonn waaye duñ mën ci moom dara. Seen musibay làmmiñ ak seen musibay bët du ko mën a gàllankoor. Nit ki tamit bu demoon ba am ay yéene bu ñaaw ci moom, moo xam liggéey ko mu gàllankoor ak yi ma xamut, day jéem ba sonn du man dara. Ala kulli haal te am na ci yuñ koy jox yoo xam si day ñëw ba ci yow baal la àq. Léegi nag nit ki ba yaramam setee, protection nekk ci ba nga xam ne si macha Allah dëgër na. Miir bi boo jëloon tey jii nii balub teng si boo ko sànnee day dellu si waat ci yow. Nit ki noonu nga war a aaree yaramam. Bu ko defee nag nga defal ko loo xam si lu mu laal day barkeel. Alal ja day toog te benn mbindeef mu Yàlla suñu borom bind mënta dem ci njabarkat ba xañ ko ko. Ala kulli haal.
Incha Allah loolu am na solo lool ci li nga xamante ne mooy ci côté waxtaan bi nga xamante ne Babacar mooy ci côté samp. Mais beneen question bi mooy li nga wax sànq léegi léegi que ñu bari dañuy demandé que ne sëñ Modou Touré Yàlla may na ko xam-xam lool wax dëgg Yàlla, mais li muy ñaan dafa seer. Lan la lu tax ñaan gi seer?
Waa, xam nga nit ki soxla moo gën a cher fuuf li nga yëkkati di joxe. Da ngay gis soxna soo xam ne si day am lu mat juróomi doom. Juróomi doom yooyu kenn du ci bëggante ci seen biir.
Dëgg la.
Dañuy dëkkoo xuloo, dëkkoo werante. Yow nga tëdd ci alal ju dul jeex te mënoo am jàmm ci sa kër. Jàmm jooju boo ko amoon tey jii danga naan moo lay gënal àdduna ak li ci biir.
Dëgg la.
Gis koo xam mën na la koo fayal ci 3 minutes. 3 minutes. Mais xoolal lim lay fayal. Problème boo xam si mën nga koo dëkkee moom 5 at ba 10 at. Ka la koy fayal boo dee gor dëgg dëgg dëgg, àdduna ak li ci biir sax war nga koo yëkkati jox ko ko. Ñaareel ba tamit dafa am fan yee di jàll koo xam ne dafa ñëw sama kër. Am suufam soo xam si dañ koo bëgg a nangu.
Ay hectare hectare. Mu ne njumte bi mu ci am mooy maamam moo ko moomoon, baayam doon ko, moom mu ñëw door koo doon, mais problème bi mooy da ko wutul doon ay kayit. Ñu ñëw bëgg koo jaay doole. Mu bëgg ma fayal ko coow li tey mu des ci loxoom. Ma am lu ma ko ci laaj weexal. Ka ma boole ak moom mu ne ah sëñ Modou mii de tàng na loxo. Ma ne ko yow mi ma booleeg moom ubbil sa xel nga xalaat.
Dëgg la.
Suuf sa bu ko doon jaay lu mu néew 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 dana ci gañe lu mat 5 milliards. Dana ko ci mën a am. 5 milliards dana ko ci mën a am. Te man laajuma ko lu mat 10 millions. Kon kii ki ko nar a liggéeyal ba mu jot suuf si lan la ko jàppee? Lan la ko jàppee?
Dëgg la.
Man sama jëm bopp dama koy wax pour muy clair. Ñàkkuma yërmande dimbale doomu aadama. Waaye sama jëflante ak yow lu mu laaj dama la koy wax.
Dëgg la.
Boo ko mënee ñu jëflante, boo ko mënut sëriñ si bari nañ lool te macha Allah bari na ñoo xam si seen xalima du laal suuf.
Dëgg la.
Yàlla sunu borom barkeel na leen. Xoolal kala doy na la doy nga gëm ko gëm gu mat sëkk nga jëflante ak moom. Man dama njaboot. Te métier mii may def, sama teraanga ci la nekk.
Dëgg la.
Ci laay dund, di ci dundal sama njaboot, di ci dundal samay nit.
Dëgg la.
Kon nekku na loo xam ne si dama cee dugg ngir ay business ak yu kenn xamul.
Dëgg la.
Ku ma ciy jëflanteel àq ba lu mu laaj man loolu laa lay laaj. Soo ko mënee dinañ jëflante, soo ko mënul dañuy bàyyi.
Dëgg la.
Ñi ma ciy dimbale rek ci ñaan gi, ñi ma ciy dimbale maanaam koo xam ci gàllankoor am na ma ñëw dimbale ko fajal ko gratuitement, kenn xamul nu mu toll. Waaye da cee am loo xam ne si ne nit ki bu ko bëggee da ngay xamal, da nga koy xamal lan mooy liggéeyam.
Dëgg la.
Waaw, parce que yoruma ak neen.
Waaw.
Yoruma tamit loo xam ne si foo ko làmb daj ko. Li ma yor du ay caaxaan, xam-xam bu wér laa yor te xam-xamu mag laa yor. Yàkkamtiwu ma ci dara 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 dara, amul lenn lu may jaral may tiit bay daw bay daanu. Yow yaa soxla, mën nga am ci man yaakaar pour ma fajal la ko. Buñ jëflantee yow yaay indiwaat say niti bopp boole kook man.
Gis nga am na solo. Loolu am na solo loolu Babacar, ci li nga xamante ne mooy ci waxtaan wi. Leneen bi ma jëm ak yow mooy ci koo xamante dañ koo jàpp mystiquement. Kuñ jàpp gàllaaj alalam yàqu, wala koo xamante ne lu bari ay gàllankoor ay jafe-jafe.
Maanaam ki nga xam ne si dafa bari ay jafe-jafe. Man dama koy wax, am na sama émission moo ko mas a wax, doomu aadama bi ku mu mënti doon war ngaa fexe ne weer wu nekk nga seetlu say mbir. Weer wu jot, exemple sec le 10 wala sec le 15 wala sec le 20, nga xoolu say mbir ba xam say mbir fan la toll. Bu fekkee ne say mbir laaj na defaruwaat aw yaram, nga defaraat saw yaram. Gis nga dunduk àdduna gi, ku ne la neexut Yàlla da koo dénk gu teraanga.
Dëgg la de.
Dunduk àdduna gi lu neex a neex la. Kon bul nangu kenn xañ la ko.
Dëgg la.
Sa yaram wi bul ko jàppee doomu xaal ba ku jugee fee yoru pusa bu ci jamee mu dugg, wala ku yoru paak bu ñëwee dagg mu dagg. Ñagal saw yaram ba mu dëgër, nga fexe noo réagir ci sa àdduna, noo amee ubbeeku ami teraanga. Nit ku nekk bu sañoon famille ba mu bokk moom moo cay ëppale bay dimbale famille bépp alaa kulli xaal. Yow boo bëggee bokk ci ñoom bul sàggane sa bopp, te it àdduna bu mu yàgg mukk ba nga jàpp ne Yàlla dalaa seetaan. Dafa am ñoo xam ne si ni ñuy juddoo ba nañuy faatoo dañuy ñàkk ba faaw. Am ñoo xam ne si dañuy juddu diiran bi ñuy tàmbalee juddu ba nañuy amee 40 at Yàlla da leen di dénk teraanga, waaye ci seen 40 at jëm kaw dañ cay ndóol. Am na ñoo xam ne si dañuy dudd nag am teraanga ba faw, am ñoo xam ne seen tàmbalement dañuy ñàkk, seen mujj ñu am. Waaye nag ñi ngi ñaan Yàlla suñu borom boole ñi ña nga xam ne si dañuy am teraanga ba ni ñu fiy jugee. Gis nga ñàkk, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mi ñu boole gën ñun ñëpp sax da koo ragaloon ba daan ñaan Yàlla suñu borom musal ko ci.
Dëgg la de.
Kon man kenn du ma gën a ragal ñàkk. Sama métier mi sama teraanga ci la nekk de. Yàlla xam na ne du ma ko sàggane mukk.
Dëgg la de.
Mukk. Waaye nag alhamdulilah, képp koo xam ne si ñëw nga, wallahi asim da nga am xeymem te fu ñëwaat, te sa nit boo ko xamee te mu soxla yu mel nii da nga ko indi ci man.
Incha allah rabbi.
Loolu moom maa ngi ciy sant sunu borom bi
Incha allah. Jërëjëf sëñ Modou Touré, waxtaan bi am na solo lool Babacar, ci li nga xamante ne mooy dañuy continuer tuuti rek ci li nga xamante ne mooy toujours te ci côté xam-xam. Naa la 100% xam-xam, xam naa tey la ñu génnee di ko waxtaanee. Mais damay ñëw ak yow ci côté li nga xamante ne mooy ci côté jaaro. Que ñuy gis que ne danga koy faral des fois di ko présenter ci seen émission. Jaaro bi lan lay fànk ak lan lay def ci doomu nit, ci doomu adama bi?
Man Yàlla daf maa bindoo noo xam ne si képp koo xam ne am na ci man yaakaar, ginnaaw ba mu yaakaaree Yàlla muy ñëw ci man di sabablu, man li may jëfal sama bopp man moom laa lay jëfal. Am na client yoo xam ne si Yàlla suñu borom daf may booleeg ñoom, ñuy samay xarit lool, dañuy ñëw ci man. Am na ci ñoo xam ne damay tekki samay jaaro di leen ko takkal, am ñoo xam samay téere baat dama koy tekki di leen ko takkal, am ñoo xam samay càngaay dama koy jël di leen ko jox. Ñi ngi may seetaan, jërul may tudd tur, lu am la. Damaa nekk nit koo xam ne si yaakaar bi nga am ci man, Day foor ci man. Tey ji boo àndoon ak yow Abdou Abou, boo àndoon ak Babacar mii, Babacar jiitu la ci man, jox ma 500 francs, yow nga ñëw jox ma 100 millions. Wallahi bala maa laal say mbir damay laal mbiri Babacar ba noppi. Bala ma laa liggéeyal lenn, moom mi la fi jiitu dama koy liggéeyal ba noppi. Jaaro nag façon yi ñu ciy liggéey dafa bari. Parfois da nga gis sax kuy wooyee boppam ab sëriñ toog ci site internet yi naan perob nangam bu ko kenn takk, perob nangam bu ko kenn takk. Doon na ma neex nag ca émission bi mu wax ne lii muy wax nii fan la ko teg. Bu ko defee boobaa yow da nga mën a comprendre. Ndax gis naa koo xam ne nee na per bu rouge ku mu gis mu takk ko danaa la tekkil tekkil. Te ñenn ci ñi nga xam ne si bàyyi nañ leen xel ay boroomi xam-xam ne nañ yonent bi sallallahu alayhi wa sallam per bu xonq la daan takk. Te nee na per bu xonq maanaam day delloo nit ginnaaw. Léegi nañ xool yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba xam maanaam ay mbiram moom avancé na wala avancé wu, parce que ñun ñëpp ci ginnaawam lañ bootu. Ñun ñëpp. Te bi muy door a woote ay mbokkam yépp dañ koo bañ, buntu xatal ko. Coono bu ne ak fitna bu nekk teg nañ ko. À la fin fu mujj? Ñi ko wuy si kenn xamul nu mu toll. Waaye jaaro dañ ciy liggéey loo xam si man sama jëm bopp. Dinaa ci liggéey loo xam ne nit bu la doxe woon ginnaaw yor ngàndaay, bu yëkkatee loxoom, loxoom ba du wàcc. Te day daanu. Bu daanoo leen la koy mën a yëkkati muy sa baaraamu sànqalañ bi nga jël ko dugal ko ci baxu ginnaaw mu door a mën a jug. Boo ko deful du jug mukk. Mën na faa tëdd ba faatu. Te dañ ciy def loo xam ne si tamit koo mën di amal moom problème, boo demee yéen ñaar ci àttekaay ba, boo layoo yow yaay yaay ala kulli xaal. Te it am na ubbeeku yi am solo yu ci nekk. Mais ala kulli xaal damay bëgg yi ci nekk yëpp yëpp daal bu ma demee bay jëflanteeg nit ma mën koo leeral ba mu leer nañ ci boppam.
Dëgg la.
Waaye daal alhamdulilah daal, maa ngi sant suñu borom, du ma naagu. Waaye xam-xam bi nit ñi wër, Yàlla suñu borom def na ko fi ba mu doy, alhamdulilah. Lu fi nekkut boo ci naree jëflanteeg man dama naa la nekkut ci man. Du ma def lu bon, du ma liggéey lu bon. Képp koo xam ne si tamit yaa ngi may seetaan, sa jëkkër di wut beneen wujj, nga ñëw di ma ko dëddaliloo, toogal, man du ma dëddale ay nit.
Dëgg la.
Góor goo xam ne si tamit mi ngi am soxna dem di taxawaalu feneen, di ma nobloo kooku pour bëgg mu nopp di topp ci ginnaawam, na toog, man nóob ma ci ay caaxaan.
Dëgg la.
Man ki may noobal day fekk yow nga bëgg koo takk, moom it tamit mu bëgg nga takk ko, ay réeroo di am seen diggante, mën naa caa ñaan, waaye ay caaxaan du ma ci ñaan mukk mukk. Te it nag Yàlla suñu borom dénk na ma xam-xam boo xam si mën naa cee yàq nit léegi nii, waaye nit mën naa taxaw saaga ma, duma ko sax bàyyi xel.
Dëgg la.
Ndax xam-xamu asraar ku ko Yàlla suñu borom dénk ba mu doy, nga gaaw a mer, kooku maîtriser woo xam-xam ba nga am.
Dëgg la.
Maîtriser woo ko. Parce que nit ki lu mu lay wax lu mu bon bon, xamal ne Yàlla sunu borom yaa ngi dëkkee di ko tooñ, mu lay dëkkee jéggal. Kon yow deel dëkk ci di jéggalaate.
Loolu am na solo trop, sëñ Modou Touré, loolu am na trop ci li nga xamante ne moo ci côté waxtaan bi. Beneen bi damay waxtaanee tuuti rek ci mbir mu li nga xamante ne mooy actualité. Gis nañ jamono ji ci côté làmb, taxawaay bi nga xamante ne Modou Lo am na ko ci dugg ci làmb ji, dem toog quelques at, 5 ans bëriwul, ñëwaat. Lan la mbër mu ñu samp la wala taxawaayam ci làmb noonu la ko gisee?
Waaw, man de làmb nag moom jamono ji sawaratuma ci nag, wax dëgg Yàlla. Waaye bu dee ci mbirum Modou Lo, dama koy wax publiquement, sopp naa ko lool nag. Wax dëgg Yàlla sopp naa ko trop. Ndax li tax ma sopp ko, li may waxtaane ak tout le temps dafa ñëw di ci yee nit ñi. Lu dul Alxuraan du dëgg.
Dëgg la.
Da ngay seet ñaari combat bi mujj, mbër ma muy dajeel, béjjën ak bopp tanak, waaye bopp mbaam ak lu nekk ràng-ràngee na ko ñëw indi ay layoog di uppaateeg lu ne. Moom mu jëfandikoo Alxuraan. Boo xoolee moo daanaka Alxuraan rek lay jëfandikoo jamono ji.
Waaw.
Alxuraan rek.
Surtout.
Kee daanaka maanaam àdduna bépp wër na ko ci xam-xam bu ñuul. Ñëw kii ñuy dóor ko mu rëpp, kii ñëw maanaam daanaka bëre ba matu diiriwul dara. Daanu ba jaaxaan. Kon lam ca war a jàngatee mooy kon man li ma jàpp ne mooy dëgg du dëgg, Alxuraan rek mooy dëgg. Man lii ci laa nawee Modou. Modou nag Saa Touba moo ñu boole ma ak moom.
Ndeysaan.
Saa Touba nekk sama xarit. Wax dëgg Yàlla sunu borom boole ñu. Muy ku am taalibe nag. Wax dëgg Yàlla ku am ak taalibe la.
Dëgg la.
Te it ku ma bëgg la, ku ma sopp la, man damaa dem ba xam ko.
Waaw.
Moo tax parfois daf may dugal ci loo xam si donte mën na maa bañ a gënal, waaye dama cay sóobu ngir la ñu Yàlla sunu borom boole.
Dëgg la, dëgg la.
Mais man du bëgguma di ñaan ci làmb, bëgguma tamit jamono jii nii di wax ci làmb. Moo tax dama koy tënkee foofu daal kàddu yi.
Jërëjëf sëñ Modou Touré, loolu am na solo lool ci li nga xamante mooy ci waxtaan bi. Beneen bi ma ñëw ak yow ci côté fay wax, fay coow.
Muy wax ju mën a doon wax ju jëm tribunal.
Abu jataay bi nañ ko tëjee foofu rek. Xaw naa sonn.
Nañ ko tëjee kon ci fay wax ji kon.
Nee nañ ko tëjee foofu rek.
Ah waaw, kon jërëjëf, kon nañ ko tëjee foofu.
Fay wax moom xam-xamam am na fi, waaye nañ tëjee foofu jataay bi rek.
Jërë ngeen jëf.
Waaw, di ñaan Yàlla suñu borom bi tabaaraka wa taala, Sénégal yàlla na fi Yàlla saxal jàmm.
Amiin.
Te élection yi ñuy dëdmal, yàlla na am ci jàmm ak salaam.
Amiin waay.
Suñu soppe bi, muy Seydina Ousmane Sonko, yàlla na ko Yàlla musal te may ko jàmm.
Amiin.
Bu bokk tamit ay nitam yàlla nañ bokk, yàlla nañ jël réew mi. Ñun ku ñu avancé suñu réew rek lañ bëgg.